Ñii di coow nii ñëpp, xoola waxaleen dese. Ànduñu woon ak Pastef. Ànduñu, mosuñoo ànd ak ñun. Ñàkk pexe moo tax ñu continuer takki rajo. Piège bi may bañ daal ñu daanu ci mooy télé bu ñu dem wax, ñun nañ fa dem wax. Waaw, bañ a dugg ci ay boycott ak yooyu noonu. Te li nga dig Sénégalais yi nga doxal, te loolu ku xool président de la République ci la nekk. Ñi àndoon ak moom ñëpp di ay gor, di ay jullit, ñu ngi taxaw ci wetam di ko gunge. Ndax xam nañ ni responsabilité bi ñu ko dénk responsabilité bu diis la. Te réew dañuy wax ne on a, man dama gëm ne on a besoin tout le monde pour àgg fi ñu war a jëm. Parce que ku jàpp ni xeex bi falu nga, am nga léegi 500 000 boo mën a def argent de poche, xeex bi jeex na, mooy xamoo li ñuy xeex lan la. Lii combat de génération la. Luy soog a commencé la.
Jeexut xeex bi.
Xeex bi mënagul a jeex. Pa Ousmane, lii day soog a tàmbali. Li des ci xeex bi mooy ñu def bouclier derrière le président de la République. Taxaw ci wetam. Parce que tey jii maa la ko wax, fii ak 3 at, ñu bari dinañ takki rajo.
Di wax la.
Parce que duñ gis seen bopp ci mbir yi. Parce que ñu bari liñ foog ak li nar a am du benn.
Ñu bari mooy.
Ñoo ñi ëpp ci sénégalais ni mu mel de nature, du ñëpp. Yaa ngi dégg? Mais ñu ci bari départ lañ am nii, mais amuñu arrivé. Bu mettee dootoo leen gis. Buñ ci gisul seen bopp yor xeer. Yaa ngi dégg? Politicien de nature mooy dundee noonu.
Ah déet, yow soo waxee loolu mooy da nga bëgg a anticiper wax ni fii ak 3 at kon du ñëpp ciy gis seen bopp.
Non, dama la bëgg a wax réew looy gën di dem.
Ah, réew mi kat loolu la Li ñëpp bokk ñëpp jot.
Pa Ousmane, dama la bëgg a wax ni réew looy gën di dem muy gën a metti. Gis nga réew jut bi nga yoree pouvoir ci nga commencé xeer yi commencé jóg. Foofu nag da nga soxla nga ànd ak nit ñoo xam ne kenn mën leen a xoqatal, nit ñoo xam ni kenn moomu leen, nit ñoo xam ni du ñu jàpp di bàyyi. Te loolu bariwul, jikko yi ma la wax bariwul ci politicien. Politicien en général bu déparé bu gisul boppam ay xeeram lay commencé di yor. Te it képp ku jàppoon ci xeex bi te am appareil politique, jàpp naa ni war nañ laa mën a jëli dugal la ci mbir mi. Moo tax maa ngi saluer bu baax El Malick Ndiaye, dem bi mu dem jëli waa PUR.
Ah.
Loolu man kontaan naa ci parce que damaa gëm ni PUR dañoo bokk ci xeex bi ah. Loolu mooy dëgg.
Da leen jëli.
Xaw ma da leen a jëli, xaw ma dem bi mu fa dem noonu. Jàpp naa ne loolu bu dakkul bu yàggee ñu am fuñ daje. Te loo mën a wax sëñ Moustapha nag dafa bokk ci xeex bi ah, man loolu laa gëm. Yaa ngi dégg? Man du ma jëndee ki nga xam ne bi mettee dafa taxawoon, ki nga xam ni affaire bi dafa neex mu daw ñëw. Loolu nañ ko yaatal. Képp koo xam ne nii jàpp nañ ni ñoo bokk ak moom génération, war na moom président ak Ousmane war nañ ko tàllal loxo, ñu ànd def benn bloc pour génne réew mi ci situation bii mu nekk. Te situation bi ko ci indi ñëpp xam nañ ko, Macky Sall la. Yaa ngi dégg? Parce que état de grâce bi nga nekk ci nga mën a profité def lu bari ah. Sénégal fii ak 3 at nii beneen contexte ci ngay dugg.
Waaw.
Moo tax lu ñuy def war nañ koo baral, war nañ koo gaawal. Parce que sénégalais malheureusement du ñëpp, waxuma sénégalais mais politiciens dañu xaw a gëm tuuti intérêt ak weccet malheureusement. Yaa ngi dégg?
Ah, ñooñu du ñoom ngeen wax ni jëlee ngeen fi. Ah, loolu kay mënu ko fi wax.
Non, xam nga.
Comme jëlee nañ leen fi moom.
am na ñoo xam ne ñu ngi ci suñ biir.
Fii moom rupture la ñu woote moom.
Pa Ousmane, am na ñoo xam ne tey ñoom Macky Sall nii lañ defoon, xoola gis naa leen
Yéen ñëpp da ngeen yëkkati seen loxo ni Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, li ne ci Jomaay ne ci Sonko moo ne ci yéen ñëpp. Xanaa réew moom dina war a mën a yomb.
Loolu c'est important ñu leeral ko, ñi ne ci Jomaay nekkul ci ñëpp.
Ah.
Man maa la ko wax nag. Mën naa indi coow nag suba, mais loolu laa gëm. Jomaay moom qualité yi ma gis ci moom bari na ko ànd ak moom sax.
Xanaa war a weesu ci gëm ko kay, xanaa war ngaa mën a am firnde.
Ah.
War ngaa mën a weesu ci gëm ko kay, war ngaa mën a am firnde. Boo koy wax.
Non, dama ci am firnde. Jomaay ay qualité ak moral ak éthique moo tax mu am lii mu am ah. Maanaam toog naan li ne ci Jomaay moo nekk ci ñëpp, loolu caaxaan la. Bari na ñu jege ñoo xam ne jege nañ ñu, ñoom ñëpp a yem.
Ah oui.
Ah oui, loolu mooy dëgg.
Comme ñan?
Non, jarul tudd tur.
Am moo leen tudd nit ñi duñu xam de.
Non, Non, dama la bëgg a wax ni bu ñu ñëpp mënuñoo yem.
Dañuy boole ñëpp def ci même saako.
Wolof nee na bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Man bokkuma ci ñi gëm ni waa Pastef ñoo baax, waa APR ñoo bon.
Te ñoo ngi yàq.
Ma daaneel, c'est important. Bokkuma ci ñi gëm ni waa Pastef ñoo baax, waa APR ñoo bon. APR am na ñu fa nekkoon am valeur yu baax yi waa Pastef am, te ñooñu damaa jàpp ni bu dee ni jëluñu alalu réew mi, seen loxo set wecc, dañ leen a war a jëli boole leen ci li tabax réew. Parce que am réew boo ko bëggee tabax, mënoo ko xaaj ñaar. Da ngay fexe képp ku baax tey doomu réew ma te amal njariñ réew ma, nga boole ko ca la ngay def.
Waaw, loolu PM Sonko wax na ko. Li ñu jaaxal kay mooy li nga mujjee wax.
Man waxuma sax PM, man li sama xalaat la, xaw ma lu PM wax sax man.
Waaw, mooy li nga wax nii la wax, waaw.
Kàddu yi nga wax yooyu.
Wax ji kay mooy fii.
Kàddu yi nga wax la waxaat.
Alhamdulilah.
Yéen a bokk xalaat, yéen a bokk gis-gis.
Loolu da la yonent bi defoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi salaay sallam, koroog bi muy dugg Màkka, dafa wax ni képp ku làqatu ko Abu Sufyaan rëcc nga. Yaa ngi dégg, ku làqatu ci ginnaaw Kaaba gi rëcc nga. Loolu dafa am lu mu bëgg a wax, mooy nit ki sa démb, nit koo fi gis am na démb, waaye li am solo mooy nga dem ba reconnaître ni ca la nga nekkoon démb baaxul, li nga nekk tey jii kat mooy yoon yu baax, war nañ laa mën a ubbil nga bokk ci ñi tabax réew mi.
Déet, ñun kay lu ñu yéem li ñu yéem kay mooy li nga wax.
Waaye man li ma d'accord Waaw.
Ne ci biir di yàq, nga xam ko, nga doo ko wax.
Comme lan?
Ah, bu boo nee meluñu ñi Sonko, meluñu ñi Jomaay.
Du ñëpp a
Du ñëpp.
Loolu dafa Dafa baax.
Du ñëpp a baax. Mooy ne kon ñoom ñi ngi fii jege gaañi te yàq, nga xam ko, imam noppi ca.
Pa Ousmane, Dama bëgg ñu dégloon te tuuti ñu waxtaan.
Wala.
Dama la wax ne mel ni Jomaay yombul. Yaa ngi dégg, te man mi koy man Jomaay defalaguma dara, xam nga loolu. Yaa ngi dégg, waxuma pour lu ko neex, mais ci ay valeur laa wax, ci ay valeur. Mel ni moom yombul. Ah, te ñi koy wax Jomaay moomu leen, il faut ñu xam loolu. Ah, dégg nga Cheikh Omar Diagne, témoignage bi mu def ci moom. Yaa ngi dégg Pam Maada mi nga xam ni moo ko limogé, ñu ngi koy mastaw bu baax. Dégg nga témoignage bi mu def ci moom. Kon moom am nit ko am ay valeur la, te réew mi kenn mënu koo tabax bàyyi fi ay valeur. Loolu laa la bëgg a wax. Ma bëgg laa wax ni man bokkuma ci ñi ku bokk Pastef da ngaa baax, ku bokkul Pastef baaxul. Man gëwma loolu te mosuma ko gëm.
D'accord.
Dama la wax ni am na tey ay Sénégalais yoo xam ne maam Birame Wathie mi ñuy wax bokkul Pastef, ku ko ëpp taxawaay ci xeex bi. Yaa ngi dégg, am na ñu nekk biir APR ñoo xam ne tey jàpp naa ne nit ñu baax lañ, yàgg nañoo liggéey pour réew. Te képp koo xam ne sa loxo set na, te ñu jàpp ni lii ñuy def nii war nga cee mën a ñëw teg sa loxo, dañ la cee war a boole. Man lii laa wax.
Mu ngoog.
Waaw.
Am na solo bu Bu baax.
Am na solo.
Ah, donc nekkoon ay thèmes yoo xamante ne je pense que soxla woon nañ ci gis-gisu imam, ndax taxawaayam ci réew mi kenn dootu ko naatable. Waaye nag ñu namoon ko lool, comme niñ ko waxee ci suñu ndoxteelu kàddu. Mu duggoon ci ruq yi rek, mais Pape Ousmane ak Cheikh Thioro jàppale ñu ci rek ba mu génn. Donc tey ñu kontaan bu baax a baax, imam, ah, sa kàddu yi nga xam ne becci nga ko ak sa gis-gis ci doxalinu réew mi, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Amoon mbégte dalal la ci plateau bi.
Vraiment kontaan naa, soxna Salma. Di wax ni ñu ngi jéggalu bépp kàddu boo xam ne jàpp nañ ni jaaduwul. Waaye man Yàlla dafa am lu ma nattoo, man du ma bind tem. Gis nga fi ne su may ñëw fii.